علمني TV، canal علمني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ba ñu mën a leeral leen lu jëm ci attey kor yi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla miy may jullit ñi yoonal ci ñoom woor weeru koor. Yàlla bi ñu mayee xéewal googule, nit ki wala jullit bi bu wooree weeru koor, su koor gi jeexee, su amee 30 fan wala bu ñu gisee weer wi, am na ay att yoo xam ne day aju ci moom ak i teggin yoo xam ne sharia da koy bëgg ci moom. Bokk na ci teggin yooyu moom mooy ne nit ki bu demee ba weer wi sax ne feeñ na, wala bu demee ba woor 30 fan, dafa war a sant Yàlla. Yàlla na ci moom bokk, Yàlla na ci moom bu baax a baax, mu sant Yàlla ci lii ko Yàlla xéewalal bu mën taxawee koor googule. Ginnaaw loolu nag, bu fekkee ne sax na ne weer wi feeñ na wala 30 fan yi mat na, timis bu jotee, bu jant bi sowee, am na ay at yoo xam ne mën nañ commencé ci moom yu jëm ci côté ak kor yi. Bokk na ci at yooyu mooy ne bu jant bi sowee, timis jot, dañuy sopp ci moom mu commencé di kabbar. Kabbar nag buñ ko waxee mooy allahu akbar. Dañuy sopp ci moom muy kabbar ci waxtu woowule jëm ba suba, ba jullik ayit gi jeex. Su boobaa kabbar bi jeex. Bokk na ci at yi ba léegi mooy ne bu ñu demee ba weer wi sax ne feeñ na wala 30 fan yi mat, day war ci jullit bi, comme ni ko suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam farataalee ci moom, ci jullit bi mu génnee li ñuy wax muurum koor. Muurum koor nag farata la yoo xam ne mi nga saxee ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu def ko mu nekk genn jaamu Yàlla boo xam ne day laabal aji woor ji, nekk itam ak xéewal ci ñi nga xam dañoo ñàkk. Muurum koor moomule ay attem nag bokk na ci mooy ne nit ki mën na kaa génnee njëkka weer wi di dee, mooy bu ñu demee ba am 28 fan wala 29 fan, dagan na ci moom mu génnee muurum koor moomule. Bu ñu demee nag ba jant bi soo, comme ni ñu koy waxee itam, bu ko neex itam génnee ko foofule. Bu ñu demee ba yeewu nag war a dem julli ji kore gi, julli kore gi, mën na kaa génne foofu itam. Waaye dañuy wax ne amul benn àq, amul benn droit ci ñàkk kaa joxe njëkk mu julli ji. Kon balaa mu julli ji war na génne muurum koor moomule. Muurum koor nag bu ñu ko waxee dañuy wax ne di tolloog 4 mudd, mooy moom la ñuy wax benn saa, 4 mudd. 4 mudd nag boroom xam-xam yi lenn ci ñoom dañ ko xayma ci suñu jamono ji ne day tolloog 2 kilo ak 40 grammes. Ci gàttal moom mooy 2 kilo ak genn wala rak ci lépp loo xam ne dañ koy dundee ca gox yooyu le, moo xam ceeb la, moo xam tàndarma la, moo xam dugub la, moo xam lu mu doon loo xam ne des na ko dundee ca gox bi nga nekk. Ku mu neex itam su fekkee ne génnee ko ci alal moo gën yomb ci yow itam, mën nga génnee ci alal, ndax léegi sax da ngay gis ne ñi ñàkk ñi sax loolu moo leen gënal, ndax moom moo leen di gën a satisfaire ci jouru kori boobule. Kon ku ko génnee ci dugub baax na, waaye ku ko génnee itam ci alal itam baax na. Soo demee ba ko génnee ci alal nag, da ngay xayma lu tolloog 2 kilo ak genn wala ci xaalis nga génneel ko murum koor sa bopp ak képp koo xam ne ak dundam dafa la war, moo xam soxna yi la, moo xam doom yi la, ak ñoo xam ne seen dund tegu na sa kaw loos. Bokk na ci teggi ni kor yi ba léegi mooy dañuy sopp ci jullit bi bu yeewoo Di dem di julli ji, balaa moo dem na sangu, sol ay yére yu rafet yu baax, mu itam bu amee gët mooy parfum mu laal ko itam da ciy baax. Bokk na ci ay teggin ba léegi li nga xam ne sopp nañ ko ci mooy su fekkee ne mën na nekk ci bayal bu yaatu comme ni ñu ko faral di defee, loolu lu ci baax la. Waaye su fekkee ne jàkka moo fa nekk itam, boo ko fa jullee dara nekku ca. Waaye su nekkee bayal bu yaatu bu ñuy jullee, boo ñëwee jarul ngay nuyu bayal ba ndax nekkul jàkk. Waaye bu nekkee jàkka nag, boo ñëwee dinañ yoonal ci yow nga julli ñaari rakka pour nuyu jàkk ji. Kon loolu dafa bokk ci ay teggin yi kori ba léegi. Bokk na ci ba léegi itam mooy ne kori julli gi ñaari rakka lay doon. Ñaari rakka nag lay nekk. Su imaam jullee ñaari rakka ba pare xutba, xutba gi nag dañuy sopp ci jullit bi mu toog déglu ko, ndax sunna la waaye nekkul lu war ci moom. Bokk na ci ba léegi itam ci atte yi nga xam ne dafa aju ci kori, mooy day araam ci jullit bi bisub kori mu ciy woor, day araam ci moom mu ciy woor. Bokk na ci teggin yi ba léegi mooy ni dañuy sopp bu fekkee ni yaa ngi dem di julli ji, yoon wi nga jaar di dem, ñu bañ a fàttee nag ne kàbbar yi moom day continuer ànd ak yow. Même su fekkee ni yaa ngi dem ca julleekaay ba sax, sopp nañ ci yow ngay kàbbar di dem ba noo yeggee ba julli gi jeex. Booy dem nag sopp nañ ci yow nga jaar ci yoon, sopp nañ boo ñibbisi itam nga jaar ci beneen yoon boo xam ne day wuuteeg yoon wi nga jaaroon. Yooyu yëpp dafa bokk ci liñ sopp ci julli gi. Bokk na ci ba léegi itam ci teggin yi nga xam ne dafa aju ci kori, mooy di béglante suñu biir ci côté boobule. Béglante gi nag fi muy jiitoo mooy bégal sa njaboot ci jouru kori, ndax jouru kori ab feet la boo xam ne sharia moo ko yoonal, mu nekk feet boo xam ne feetu kontante la ak mbégte, ñu war cee bég, war cee sant suñu borom ci ay xéewalam yoo xam ne du jeex. Ba léegi itam bokk na ci ay tegginam ba léegi di ndokkeelante suñu biir. Su fekkee ne da nga am ay dëkkandoo wala ay mbokk wala ay jegeñaale, nga dem ndokkeel leen, ñu ndokkeel la, ngeen waxtaan, saafuwante, jéggalante seeni bakkaar. Loolu lépp day dugg ci jouru mbégte boobule te muy jouru tabaski boobule. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi ñu may ak xéewal, yoonal julli kori ci ñun, tegal ñu ci ay att ak i teggin, yooyu yépp nekk suñuy njëriñ ñun kese, ñun jullit ñi. Kon loolu bokk na ci xéewalu borom bi nga xam dañ koy sant saa yu nekk ci xéewal yooyu le, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a saxal ay xéewalam ci ñun, Yàlla may ñu itam ñu gën a mën a taxawee diineem ji, gën kaa jëfe. Liy jub ci wax ji ci Yàlla la ak ak tawfiqam ak ak ndimbalam. Li ci dëng ci man mii la, man mu gàtt àlliwu mile, ndax nit moom matul. Di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ak suñuy bakkaar. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
TV, canal علمني.